Réew mi seede leen mama way góor gu baax gi moo jara roy Dabax Malik góor si fi xëy jëf ci diine xamle ko.
Maam Haji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko.
Haji Abdu Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Dabax saa yu réew mi mas Dabax saa yu réew mi
di yëngu. mas di yëngu.
Waaw, saa yu réew mi mas di yëngu, Maam Dabax taxaw fagaru ñaan ci Yàlla dara du yëngu, réew mi dal nu saytu ko.
Maam Haji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko.
Haji
Yàlla na ko dolli leer fulal ko ko.